أن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها اختلف، وما تناكر منها اختلف. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. تريد المجد ثم تنام ليلا، لقد أدمحت نفسك بالمعالي. لقد رمت تل بل ساد بل آلي يفوس البحر منك ثم الآلي. يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Waa, xam naa waxtaan wi daanaka kàddu yi fi jóg rek doy na waxtaan. Munoon nañoo doyloo rek kàddu yooyu rek, tàllal loxo yi sax ne ñaan. Waaye nag Yàlla waxtu wu nekk mbiram yi du doy te du am doy. Waay bu doon mbiram yi day doy, ku jàng faatee benn yoon rek mu doy. Waaye waxtu wu nekk rek dañuy jàng faatee di ko jàngaat pour dolleeku ci suñu borom. Kon maa ngi nuyu jotaay bi bu baax, di nuyu suñu mbokk Seydi Mouhamed Niass ci kàddu yu rafet. Noonu itam laay nuyu al imam bi tey, nga xam ne ni mu ko waxee, daaw ñoo fi daje woon, Yàlla def ñu dajewaat fi ren. Dafa mel ni kon liñ doon ñaan Yàlla nangu na ko, ndax ñun ñëpp ñu ngi nii ak wér. Maa ngi nuyu itam muqaddam Kebbe, moom it ci kàddoom yu rafet am solo lool. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko, ndax toujours ni ma koy faral di waxee, lu baax moom lu baax rek la tudd. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax. Noonu itam lañuy nuyoo suñu mbokk dem, nga xam ne ci jotaay bi lañ ko fekk, kon bokk na ci ñi fi njëkk. Di nuyu Seydi Jaase ak mbooloom kilifa yoo xam ne rek ñu ngi toog ci jotaay bi. Ñu ci bëri xàmmee naa leen, waaye xawma seen turi, waaye nag xàmmee naa leen bu baax. Waaye lislaam daf ñu bëgg noppal rek ba tënk ñu ci assalaamu aleykum. Soo ko waxee rek nuyu nga ñëpp. Kon nuyu nañ ñëpp rek ci gàttal. Ñu ngi jagleel nuyoo nag bu baax soxna Seyda yaa Adam Gueye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale ko te may ko wér gu ànd ak wéral. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Marhaban muqaddam Sarr, bismillah, marhaban, ahlan wa sahlan. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla may ko wér. Noonu itam la ñuy nuyoo Seyda Mariam Gueye, marhaban Sarr, di ko nuyu bu baax. Kàddu yi ñu dégg rek mu wax loolu rek doyoon na conférence bi, ndax dafa def benn xutba. Loolu xutba la ñu koy tudde, mooy li mu doon def. Loolu xutba la ñu koy tudde, muy xutba boo xam ne wax na ci wàlli jigéen ci wàlli lislaam. Doy na rek buñ ko doyloo woon ñaan Yàlla, su boobaa loolu rek danañu doy. Waaye mbokk yi dañoo sàkk woon ne buñ dajeek ñoom fii ne ñu waxtaan ci yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wattaqu ilayhi alwasila. Waaye njëkk loolu nag maa ngi nuyu sikarkat yi bu baax. Tabaarakallaahu, sikar si neex na, kontaan nañ. Xam nga léegi yëngatu yi ma daan def yu bëri ñemeetuma ko, moo tax damay faral di toog rek, ndax man daanaka sikar moo gën a doon suma xaal. Moo ma jotaay yëpp mën nañ ko sikar saa ma waxtaan. Dama daan wax itam ne suma waxtaan dafay ànd ak sikar, waaye xam nga daanaka su jamono demee ba looy wax rek aduna lay seetaan, fokk nga te comme ñun dañ ñuy ooyee borom xam-xam, fokk léeg-léeg rek nga sàmm wanteeg ñi nga bëgg mission bi gën a yegg ci ñoom. Waaye sikar si neex na.
Seydi Moustapha moom xamante nañ bu yàgg yàgg, moom xam nañu ci xaal, xam nañ ko ci xaal. Ni ko Seydi Mouhamed Niass waxee, bi ma ñëwee rek fekk ko muy siikar, ma ne ko yootal ko ne ko Moustapha moom siikaram daf may cojjal. Waaw, te itam gis nga yar dafa am solo. Soo seetee maa ngi okk Mouhamed Niass, ma ne ko moom siikaram dafa am aar, ma ne ko ngir ci kim koy jëlee mooy Baye Doudou. Ma ne ko soo seetee Baye Doudou li yëngatoom rek aar la, ma ne ko Moustapha yi noonu lay yëngatoo. Moo tax yar dafa am solo. Kat alima kullu unaasin masrabahum, nit ku nekk rek ki koy yar nandal ko, kooku lay niru ci doxalin ak jëfin. Am na ñoo xam ne ñoom seen xaal dafa am sakina la, dal rek la, amuñ yëngatu, ñoom dañu dal rek because ki leen yar noonu la mel. Am na koo xam ne xaalam moom buy wax sax dafay aar, noonu la mel. Moo tax ñu ngi koy ñaanal. Every year invité nañ leen incha Allah, ndax sikar si neex na lool te am na xaal. Dégg naa li ma gën a neex nag, mu ne soo bëggee bàyyi buñ ne uu sax nga yëg. Loolu dëgg la de, Baye Niass. Léegi dama gis suñ may defaral suma mbubb yi, suma mbokki jigéen ñi la di ma ree, ma ne dañoo xamul ne Baye moo ma def buur quoi. Xam nga Baye soo ko bëggee daf lay def buur. Ñun wee sax dañ la koy daggal, dàll sax boo koy sol day am ñu koy téye pour nga sol. Loolu fan yële benn waaye daf maa fekk ci suma benn kër ma di ko tabax, mu ñëw taxaw ñuy waxtaan, mu ne ma: "Sëñ bi, ah yow fi nga dëkk fii lan la nag?" Ma ne ko fii résidence laa koy def pour di noppalu si rek, ndax Baye mooy def nit buur. Baye bu la xas boo xasee bëgg Baye rek, dara dara yow buur nga rek, dara kéetut ci yow.
Buur nga, ñun dara jaaxaluñu, ñun ñooy bëgg Baye Niass dara.
Waaw.
Ñun su noflaay lay ne, amuñu benn xalaat.
Voilà.
Luñ bëgg rek.
Waaw, bëgg Baye, bëgg Baye mooy no stress.
Waaw, nooy sëriñ.
Waaw.
Wallaay, waaye sëriñ bi waxati ko. Ma ne ko caaw waxati ko.
Wallaay ndeysaan. Loolu waaw, tabaarakallah. Loolu mooy bëgg Cheikh Ibrahim. Soo bëggee Cheikh Ibrahim, Baye ni muy yaree, ni muy defaree nit dafa garaaw. Defaram daf lay mujj soppi la nga doon buur, doon buur ci nit ñi, doon buur ci jamono, doon buur ci sa askan sax. Même famille bi nga bokk sax, soo duggee ci ñoom da ngay doon buur. Baye mooy def loolu. Waa kon xamoo ci dara sax, mujjee naa neex, neex gi sax da koo ëpp. Tabaarakallaahu, lu mat a waxtaanee la, ndax jamono am na ko doon wax léegi ne lëj na ci lu bëree bëree bëri. Am na ko waxit ne jamono doy na waar. Moo tax taalibe yi nga xam ne dañuy ut sëriñ, léeg-léeg ñi xamut sëriñ dañuy faral di leen sikkal ba balaa ñu koy xam. Moo tax biñ ma ne aaye jiñ la jox nii muy yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila, olof sax lañ ma ko waxee ne ma ndax Yàlla wax na nit mu ut sëriñ? Ma ne waaw waaw, Yàlla wax na ko bu baax a baax. Daf ne yow bi gëm, xoolal, Yàlla waxut sax ki gëm a gudde, ki gëm la wax. Gis nga Yàlla ni muy waxee dafa kimtaan. Xam nga su fekkoon daf ne kii gëm a gut, kon ñu ne xéeféer bi la Yàllay wax wala ki doon a gut jullit, waaye daf ne Yàlla waxut sax ku doon muslim ba pare. Ndax am na ñu ñëw ci yonent bi ne ko ñun gëm nañ ya, ñun gëm nañ Yàlla. Ne déedéet, ñoom gëmaguñ, dañoo jébbalu. Qaalatil ahraabu amana bi qul lan tuuminu walakin qulu aslamna. Mu ne ko ñoom gëmaguñ, dañoo jébbal. Yàlla nag yow jullit bu yegg ci ngëm, jullit boobu la Yàlla wax ne utal jokkuwaay. Jokkuwaay nag mooy sëriñ. Maa ngi ko doon firi démb rek ci ay nit ñu ma siyaare si woon. Ma ne bind xaatim loolu du sëriñ, moom mécc la. Nit su ko xamee mécc la. Ma ne seet, ñu ne dafa mën a seet, ma ne loolu du sëriñ, mécc la. Su ko nit xamee mécc muñ jàng la. Ma teg ci itam ma ne dagg ay ren, dagg ay sunguf, jaxase ko ba mu mën a def dara, ma ne loolu yëpp du sëriñ, mécc muñ jàng la, di ko xam di ko def. Mu ngi mel ni rek docteur bu nekk ci clinique am di faj. Ma ne waaye nag sëriñ mooy koo xam ne dafay mën a fekk jaam bi nekk ci niveau bu suufee, mu di ko tarbiya, di ko tarqiya, muy dolleeku ci Yàlla, te duñ ko gis muy yokk ci meetar, waaye dolleeku gi yëg-yëg lay doon. Mu doonoon ki gën a bon ci nit ñi, ñu xëy rek xeewu gis mu nekk wëlli yi. Loolu la sëriñ bi def ci nit. Kooku mooy sëriñ.
Mooy koo xam ne dafay ànd ak yow fekk la nga gën a suufe, mu di la yéegal, yow doo yëg ne yaa ngi yéeg, moom du yëg ne yaa ngi yéeg, mais mbóot mi leen boole mu ngi yëg. Nga xëy xëy rek doon koo xam ne da ngay doon wëliyu, xëy doon xutbu, xëy doon, xëy doon, xëy doon lu ne. Léeg-léeg rek gaa yi gis la ne ah, gis nga ko de, li ma leen doon wax, gis nga man ñàkkuma sax, mu ngi may jox lu ma fompoo. Waaw, kon léeg-léeg rek noonu la la gaa yi di xoolee ba benn bis nga yeewu rek am ñu la gis de pourtant kii xamoon naa ko démb, mais dafa ànd ak koo àndu tat, kooku di ànd ak moom simmeeku dugg ci géej gi, ne ko simmeekul, dugg ak moom ci géej gi, naan ko xool ma loxo bu ma dóor nga dóor, su ma féeyee nga féey, su ma tàmpongee, su gandax gi ñëwee nu may jógee jógeel noonu. Su yàggee ñu ne mool bi kat ak a mën géej, waaye waa ji kat ak a mën géej, ba muy dugg daf la fee bàyyoon rek, moo tax mu mujj doon lim doon. Kon loolu la sëriñ di def ci nit, mooy sëriñ dafay tarbiye nit. Tarbiye nag, sëriñ li tax ñu di ko ut bokk na ci ma ne tarbiye. Tarbiye mooy nit ki ñëw ci yow ñëwaale ak rëy, bakkan bu sëq, nga gis ne kii kat dafa rëy, naka ngay def yow sëriñ bi ba génnee rëy gi te waa ji du gis boppam. Ma joxe ci benn misaal, man su may waxtaan ku baax ku ne mën naa koo tudd. Cheikh Ahmadou Bamba dafa toog ci njaarim, benn taalibe di ñëw di tarbiye ci moom. Taalibe bi di jàng xasiida yi, waaye daf koy yàq rek. Sëñ Touba daal yàq bi dérangé na ko lool. Moo tax gis ngeen géewu Yàlla kenn du ci rusloo nit, géewu Yàlla kenn du ci wax lu nit ki def baaxut. Géewu Yàlla, géewu Yàlla la, because Yàlla moo mel nu nekk. Mais yow mi toog dirige géew bi, naka ngay matee? Mooy ki yàq nga fexe ba ci biir mu xam ne ah, ndeke damaa yàqoon fii, te du gis boppam. Sëñ Touba di dégloo waa ji xasiida yi di yàq, mu naqadi ko lool, waaye waxut ko ko ba mu yàgg mu da oo juróom benn taalibe ñu ñëw, mu ne leen kii di jàng xasiida yi nii dafay yàq rek, naka laay def bañ xamal ko ne day yàq te du mer, ba baloo ko ko te du mer? Ñenn ñi ne ko ah, loolu dana jafe de sëñ bi. Kenn ki ne ko mën naa ko. Mu ne ko mun nga ko? Mu ne ko waaw. Xam nga kooku kon li sëñ bi def ci moom mu ngi waaj a sotti. Mu ne ko demal fexe. Mu ñëw ci waa ji ne ko yow mii daal, mu ne ko ah, mu ne ko attaaya ji sëriñ bi naan ak kafe gi tey yaa koy defar. Kuy defar attaaya ak kafe nag talut a jàng xasida, kon demal wuti attaaya ji. Waa ji kontaan ngir maay attaayal sëñ bi tey, bàyyi xasida ya dem uti attaaya ja ak kafe gi, defar defar ba pare jàngatut moom bana xasida yi, mu ngi ci attaaya ji rek. Bi sëñ bi oote waat ne ko waa yow noo def ba waa ji ba ko? Mu nettalil ko fi mu jaar ak moom. Mu ne ko yow mat ngaa seexal, koo fekk mu yàqu mën nga koo defar te du gis boppam. Moo tax foofu sëriñ foofu lay ne sëriñ daf lay fekk sax ci maqaamaam ni wa mu mel ni lu yàqu, mu ñëw mel ni ku yàqu ànd ak yow, fekk daf la bëgg a génnee yow fi nga nekk. Day ñëw mel ni ku yàqu ànd ak yow, yow nga foog ne dangaa dafa yàqu, da ngay xëy rek gis nga nekk saali mel ni moom, fekk moom dafa ñëwoon wàcc ci sa niveau pour mën laa yéegal fi mu nekk. Moo tax bàyyi ne defarkat mu ne bu tëju woon ak nit ci nit def lu gën a bon, mu ne ca jotaay booba na ko waar ba delloo ko ci Yàlla. Loolu moo tax gis nga wut sëriñ ni mu baaxee. Taalibe yi am sëriñ yëpp, man wóor na ma wóor Yàlla ne waxuma nag ñaamut sëriñ, ñu dégg mbooloo rek dem ci, mais ñaam sëriñ laa wax. Wóor na ma wóor Yàlla bu doon ñoom rek la, police mën naa ñàkk ci réew mi. Bu doon ñoom rek la, soldaar mën naa ñàkk ci réew mi. Ndax man li ma wér mooy ñun ñi toog fii kenn xoolul siisu Adama Barrow ah.
Siisu baay bi leen xool. Yes.
Kon jeex na, mu ne siisu baay bi lañ xool, te loolooy dëgg, loolooy dëgg. Moo tax ma ne bu doon taalibe yaam sëriñ yëpp, bu doon ñoom rek la, réew mi coono du fi am. Moo tax kon wabtaqu ilayhil wasila, kon sàkkul jokkuwaay. Àjjuma bi passé dama ci xaw a waxtaan, moo tax duma ci sori, dama koy tënk rek jàll. Kon sàkkul jokkuwaay, soo amee ku la jokkale nim la yaree ba di la jokkale, nga nangu soo jokkoo bokk ci ñi jokk. Benn taalibe dafa jóg di uti sëriñ, moom dafa dégg waa ji di siiw rek. Waa jaa ngi koy wax ci conférence bi àjjuma bi passé, ñu koy wax Abdoulaye. Dafa dégg waa ji ñu ne waa ji nit ku siiw rek, mu dem ne daf koy uti, mu jàpp ne sëriñ la.
Ndeke waa ji ab kàccoor la boo xam ne bu doy waar la. Bi mu demee këram fekk ko fa, góor gaa ngi toog, ñaari jigéen a ngi taxaw ci wetam, ñaari jigéen a ngi taxaw ci wetam, ñee ngi bés, mu ngi teg damsaanu sàngara bi naan. Seetal loolu, bu doon ñun la, booy génn ne kii ak a bon. Waaye moo tax mbon yombut, mbon sax amut. Jullit du bon. Waaw, man maa la ko wax, jullit du bon. Jullit dana juum mais du bon. Jullit du bon. Jullit du dugg sax aj safara, te safara ku bonu du fa dugg. Loolu yonent bi moo ko wax. Waa ji ñëw fekk ko ci melokaan woowu, mu gis ko ne kii kat bi may ñëw li ma njorto woon ci moom mooy ne nit ku baax la. Kon njorto googu man du ma dellu nu mu mun a mel, moom laay jokk pour deferu ci Yàlla. Gis nga bàyyi mu ne Yàlla ni mu mënee jàngale. Bi mu ko waxee boppam ne ko man kat dama ñëw pour jokk ci yow, pour defar suma bakkan bi, pour mën a yegg ci Yàlla. Waa ji dal di xool boppam, xool jonga ma yeeg sàngara si, moom xam na fi mu toll. Bi mu xamee fi mu toll, mu dal di ko ne amul benn jafe-jafe. Léegi daal li xew lenn la, mooy demal ca tool ya ca àll ba di ma liggéeyal. Gis nga Yàlla ni muy defaree nit, Yàlla tasrufaat na ci xolab bandi bi, mu digal waa ji ñëw pour ut si lu baax. Xam nga bu demee ca àll ba dootul gis li ne ci kër gi. Mu ne ko yow demal ca àll ba di ma liggéeyal. Waa ji rafet njorto, dem futteeku, dem ci àll bi di liggéey, di ñaq rek, di liggéey, di liggéey, di liggéey, ba benn bis Yàlla may ko wëliyu xut bu samaan bi elifoon jamono ji dee. Xut buy def diwaan ñuy tànn kat moo war a jiite jamono, ñu ne lii daal Abdul Ali rek a ko yelloo, ndax rafet njorto gi. Mbokk mi, xoolal rafet njorto. Moo tax bul rafet njorto lu ñaaw ci kenn. Sëriñ dafay yar sax loolu ci nit. Mu ne lii daal Abdul Ali rek a ko yelloo, ndax rafet njorto gi mu rafet njorto ci nit ku gën a matadi ci àdduna, moom mu jàpp ne ku baax la bay ut lu baax ci moom. Ñu ne kon moom mooy xutbu bi. Gis nga ci noonu rek lañ ko defee mu toog ci diwaan seesu xutbu bi. Bi mu yegee xutbaa deetoom bi, mu ne dafay dem gërëmi sëriñam ba mooy kàccoor bi. Kooku itam xam nga xutbu lu mu tasrufaat ci xol bi rek dafay am. Léegi Abdul Ali doon na xutbu, moom lim tasrufaat mooy kii ku baax la, mu jógee ko fa mu nekk pour fekk si fa waaj. Bi muy ñëw ba yegg si waa ji itam xol bi jëkk, mu ne man li ma nekk nii Yàlla gërëmut ko, maa ngi génn fii bàyyi lii yëpp dem uti nit ku baax mu defar ma pour ma mën a doon ku baax. Bi mu naan tëll ne ñi nekkoon ci kër gi yëpp, yéen ñëpp jógee leen fii, man ak yéen ñëpp ne ñaan wuti ku ñu yar ci Yàlla pour suñ bakkan yi sell. Bi ñuy dajj buntu kër gi rek mu jàkkaarloo Abdul Ali xutbu bi. Abdul Ali sukk ci suuf dal di ko jox loxo, mu ne ko jogal, man duma dara, li nga yaakaaroon ci man newut ci man, dama doon ñëw pour xeewi la, wax la ne nga dem wuti ku baax, maak yow yëpp ñu ànd wuti ku baax. Abdul Ali ne ko man yegg naa ci seesu xutbaaniye te yow yaay wasiila bi ma ci yeggale. Moo tax qad qasani bi ilmi wa tasrifu in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani taqastuhu wakilan ta'adduban faxtaarani xalilan wa qultu la ilaha illa allah muhammadu arsala ilahu fa faada minni sirahu fala ahad yaxsudani ma arafa llahu sabab. Boo ko xamul rek xamoo, maa la ko wax, boo ko xamul rek xamoo. Bi waa ji sukk ci ronam rek, waa ji tee loxo Abdul Ali, moom tam Yàlla def tasrufaat ci moom rek mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal deferu yii ci njorto bu rafet. Moo tax sëriñ da nga ñëw sax ci moom indiwaale ay njorto yu doy waar, di foog di foog, mu lay raxas, mu lay raxas ba nga xëy rek gis ne yow lépp a set ci yow, yow benn njorto rek nga am, mooy lu ne Yàlla la. Moo tax bu nit yeggee foofu moom lu ne Yàlla la, lu Yàlla doonatut ci moom. Moo tax yónnentu ne laa tasaalu taifatun min ummati saaxirina alal xaqi ila an yaati amrullah. Ñu laaj yónnentu ne ko ndax aduna Yàlla dafay bind nit ñi rek ne baax na, ku nekk na julli or rek doy na? Yónnentu ne déedéet, aduna du fi jóg mukk lu dut Yàlla def fi kuréel boo xam ne dafay am ci ñoom ñoo xam ne ñooy feeñal ci nit ñi dëgg ba mbiram Yàlla ñëw. Mbiram Yàlla mooy dee. Waxtu wu nekk Baay Ñas radiyallahu anhu bi mu nekkee Koosi Gouverneur bi yore woon bu nekkoon Ndar dafa ñëw ci moom ne ko dañ laa bëgg a fal xaadi ci France ngay at. Bàyyi ne ko baax na, demal ba suba nga ñëw ma tontu la. Xoolal, gis nga bëgg Yàlla dafa jafe nag, mais xam fi nga jëmit lu am solo la. Ñaar yi nit ku bëgg Yàlla dafa jafe. Jógee koo fa, gouverneur bi dem ca ëllëg sa mu ñëw, bàyyi ne ko man daal maa ngi lay ngàntañ lu ci loolu ngeen bëgg ci man. Mu ne ko ndax man kayit gu nit di signé, su ko neexee mu signé waat ko folli ma, man bëgguma falte googu ci Yàlla. Man damaa bëgg falte goo xam ne damay jaamu Yàlla ba Yàlla falal ma bopp, loola dootul follee ko ba ëbëdan. Bu ma fi jógee sax am ñeneen ñu ko kondir. Loola lim lay jàngal mooy ki xam fi mu jëm ak laa tasaalu taifatun min ummati. Du dëñ mukk am ci ñoo xam ne ci xeet wi dañuy feeñalal nit ñi Yàlla. Ñooñu nag li gën a bari léeg-léeg ci xeet wi duñ leen accepté, dañ leen di xas, dañ leen di ŋàññi, dañ leen di doyadal, dañ leen di tuuma. Waaye dara ku leen gis bëgg Yàlla, ku leen xam bëgg Yàlla, ku leen dégg bëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ak luñ leen munta askanee rek, boo leen gisee rek bëgg Yàlla. Boo leen gisee itam automatiquement dang ne bu ma sañoon mel ni kii. Booy jigéen sax dang ne ak maamu su ma amoon doom ju mel ni moom. Loolu li koy tegtale mooy Yàlla ni àdduna bi àdduna sampoo ba léegi gouvernement du fi mos a ñàkk. Ci mbiru diine itam sëriñ du fi mos a dëñ. Moo tax léeg-léeg ma dégg nit ñi naan sëriñ si, sëriñ si, ma ne nañ noppalu. Sëriñ si dañ fiy ne di defar nit ñi, ceeb yi di tooy, ndox mi di sedd, mbese yi di romb, oto yi di yomb, ñu du ci dugg di dawal, climatiseur yi di sedd. Ku mer naawal, ñu toog di la xool. Ku mer rek génnal jaww ji. Ah, sëriñ si, sëriñ si moom xam naa ab saaren saaren la mu may tooñ. Xam nga nit ñi dañuy léeg-léeg dañuy tooñ sëriñ si. Fan yële ay weer ci gannaaw dañ maa laaj ne ma noo gisee sëriñ su ndaw si, noonu lañ leen tuddee. Man xaw ma sax sëriñ bu ndaw, man sëriñ moom li ma ci xam sëriñ rek la. Am ku ma koy laaj, ma ne waaw, xanaa laajte bi man dama cee bokk. Mu ne ma noo gisee sëriñ su ndaw si? Mu ne ma ñoom léegi àdduna rek lañ bëgg, oto yu rafet yi, lu ne mu tudd ma. Ci groupe la ma ko laajee, ñi ko doon déglu ñëpp a ngi nii. Ki laajte woon laajte bi sax alhamdulilah ba mu ngi ci mbooloo bi. Ma koy tontu ma ne ko ñi naan sëriñ si àdduna lañ bëgg, wax leen ne bàyyi sëriñ si dañoo nekkoon ci li seen bàyyi nekkoon. Ñoom dañoo wanoon àdduna gannaaw, àdduna uyu si leen. Ku leen bañal itam ñoom àdduna dana leen uyu. Yow nag nga xëy ne ci tàngoor wi dox ba ñàkk tey fomp di siit. Kii nekk ci oto bi ñu taalal ko kilim bi mu tëdd day nelaw sax yëgul ne oto baa ngi daw. Nga mu romb la. Ah, xamuñ seen bopp. Yow yaa xamul sa bopp. Yow miy dox ci naaj woowu yaa xamul sa bopp. Boo xamoon sa bopp rek ñaari jàngat ngay am, mooy kii nu mu def ba mel nii wala nuñ ko defal ba mel nii. Yëfi ñaar rek la, dañ laa defal ba nga mel ni nga mel, wala nga def ba mel ni nga mel. Su boobaa nag boo xamoon sa bopp nag naan kii luñ ko defal ba mel nii, wala moom lan la def ba mel nii, nga jéem koo toppandoor. Waaye boo ko toppandoor xam naa mu bigal saaren saaren yi doo lekk ci mis yi de, ganaar yi rek ci ngay nekk, peese yi, lupp yi, kenn xamul njëriñam, safu dara. Boobu dama koy may suma mbokki saaren. Kon laa tasaalu taa'ifatun min ummati saa'iriina alal haqq. Boo delloo ci alquran ba tey, yow miy weddi ne sëriñ duñ ko ut, Yàlla nee na wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bil qadaati wal asyi yuriduuna wajha. Yàlla daf ne na nga muñal sa bakkan bi. Xoolal, xam nga kon toppe yomb. Na nga muñal sa bakkan bi ba jébbal ko ñi nga xam ne dañuy woote ci seen borom suba ak ngoon. Bu njëkk ndeke pour nga am sëriñ foog sa bakkan bi sax mën a muñ. Xam nga bakkan Yàlla daf ko bind, bakkan dafa rëy. Te ñetteelu fan julli conférence bañ doon def Five Johnson, Benn kilifa nee na ma, nee na ku ne ñëpp a yem, njool maa la neexut. Ñëpp a yem. Bakkan boo foo gis nit ku ko wax rek, bakkan bu rëy la. Léeg-léegi nga dégg fii ku ne faalewu ma kenn, kenn faalewu la, loolu waxi bakkan la. Yooyu yëpp waxi bakkan la. Léeg-léeg da ngay foog ne nit ki faalewut la, fekk déedéet, da ngeen a bokkatul niveau. Du ñàkk, du def laa ñàkk faale de, da ngeen a bokkatul niveau. Moom bu duggee ci mbooloo mi, yow boo duggee yaay dem nuyu gaa yi, moom bu duggee dañ ko war a nuyu si. Boo jàppee nag ne waruma koo nuyu si, fii ñëpp a yem, ni mel la neexul rek, waaye yow xam nga ne ñëpp a yem. Ku toog ci gannaaw kay ak ku toog ci kanam yem. Wala dëgg? Ah non, non, loolu du kii boobu, beneen affaire la. Yéen fi ngeen toog noonu, yéen a toog ci kanam, ñun ñii ñoo toog ci gannaaw, ñun ñu jàkkaarloo ngeen di leen waxal. Fi mu toll ñiy déglu ñëpp ñooy sang yi, ñun ñooy seen mbindaan yi fi mu toll. Ndax sang mooy ki toog ne tekk di déglu ñu di ko waxal, waxkat bi mooy mbindaan bi, ñun ñooy mbindaan. Waaye kon balaa ngay mën a am sëriñ sax, foog nga sa bakkan bi mën a muñ. Moo tax sëriñ tigi bakkan du ko topp, mais ruux moo koy topp. Ndax moom lim pour nga jébbal ko sa bopp, soo gisee ne kii nit la, Baye Niass mu ne ngay xool nit ki mu nekk 1 mètre 50, nga ne day lekk, dafay naan, li may def yëpp lay def. Yonent Yàlla Huud, jàngale naa ko ci koor gi, ba muy oo nitam ye ci jaamu Yàlla, wéetal ko. Gaa yi ne ko ñun ne ko la ñuy gëmee ne yow ndawal Yàlla nga? Yow ngay lekk comme ni ñuy lekkee, ngay naan comme ni ñuy naanee, ngay am jabar comme ni ñuy amee jabar. Yow sa jabar sax di la poñe, di la mbéj léeg-léeg, nga naan ab yónnentu nga. Yow noo mën a doonee ab yónnentu? Yàlla ne leen ah, li muy def noonu yëpp bu koy defit teewut ab yónnentu la rek, maa ko yónni ci yéen. Moo tax sax léeg-léeg nga gis taalibe boo xam ne dafay ñëw kër sëriñ bi, moom li ko weddiloo sëriñ bi doomi sëriñ bi la, wala jabaru sëriñ bi, wala mbokkam sëriñ bi. Léeg-léeg mu gis ji Yàlla du la may pouvoir yëpp. Waaw, léeg-léeg rek nga ñëw ci kër sëriñ bi, gis doomi sëriñ bi ñàkkee teggiin baayam, ñàkkee teggiin goo xam ne yow bu la Yàlla dimbalewu da nga naan kii bu doon sëriñ doomam du ko def lii. Waaye ndeysaan, jàngal ca yonent Yàlla Nooxan, ab yónnentu la, oote ñépp nangul ko. Jabaram génn ne kii fenkat la, duy wax dëgg. Doomam génn tam wax ne duy wax dëgg. Ba muy bi mbugal mi di ñëw sax, xaqi njureel jàpp ko, mu ne doom ji kaay, ndeysaan, kaay, kaay. Yàlla ne ko innahu laysa min ahlika, kii deret la waaye bokkut. Moo tax am na koo xam ne sëriñ baa ko jur ci deret mais bokkut. Am na koo xam ne mu ngi ci kër sëriñ bi ñu ne soxna si mais bokkut. Am na koo xam ne ñu ne mbokkam mais bokkut. Moo tax mbokk mi ne ci kër gi sax, bu nit ñi di nuyoo di sukk, ñii di nuyoo di sëgg, moom day ñëw taxaw. Su fekkee ne sëriñ bi am Moustapha la tudd, day ñëw ne ko Moustapha naka na? Waaw, Moustapha naka na? Moom xamul li xew, because mu ngi jàpp rek ne suma mbokk la. Nettali naa ko àjjuma bi passé, ma ne damaa mos a dem conférence Banjul, am benn mbokki ndongo moo xam ne ñoo daan bokk di fo ca Crab Island. Ndeysaan, ma conférence ba pare, ñëpp naan sëriñ bi conférence bi neex na, jërëjëf, jërëjëf. Ñëw ne ma booy nakam? Ma ne ko bilaay maa ngi cool man, yaa ngi ok? Mu ne yee. Gars yi ne ma waaye kii dafa xamadi. Ma ne déedéet, bàyyi leen ko rek. Léegi bu ñëwee ci suuf lay sukk. Waaw, ci suuf lay sukk. Léegi bu ñëwee ci suuf lay sukk. Moo tax gis nga xam very important. Xam dafa baax. Soo xamee doo tërti tërti, doo yàkkamti. Bu gaa yi coow da ngay naan tekk, ndax xam nga fi yëf yi jëm. Waaye boo fi menee ni ñàkk xam baaxut. Moo tax kon jébbalal sa bopp ñuy xoote ci Yàlla suba at ngoon. Mbiram sëriñ du karaama. Lan la? Mooy nit ki daanu julli, nga fexe ba bakkanam bi miin julli. Suma papa Jibril Samb moo doon dawalal Baye Niass otoom, moo ma nettali lii may wax direct ci Taïba Niassène. Ndax ku ko xam ci dundam, xam ne fuñ daan tukki ñoo daan bokk oto, ndax man ci oto Cheikh Mahamadou Lamine laa daan dugg, muy baaba, te ci oto baaba la daan dugg. Dañ daan waxtaan ci oto ba yegg fi ñuy tukki, bu ñu yeggee ñooy bokk fuñ dal. Ndax fu ñu mos a tukkeeg sëriñ bi, maa ngi sant Yàlla, bokk naa ci ñi Yàlla may saraf néeg ba mu dal ba ca pegg ba ca ñi say dal laay bokk. Ndax dañ doon bokk ci ñi nga xam ne daf ñuy soxla guddi, di ñu soxla bëccëg. Ñu nekk Taïba, sama papa Jibril Samb ñuy waxtaan, ma ne ko loo ma mën a wax ci baay?
Loo xam ne ndaw luy jéem lu baax mun na cee roy. Mu ne ma xaaral ma nettali la benn. Mu ne ma dama ànd ak, mu ne ma dañoo nekk ci baay ci néegam. Mu ne baay fanaanee guddi goo xam ne dafa wéradi. Xam nga ku mel ni baay mi ngi fi doon tudd, ñu ne la dafay feebar ba sonn. Mu ne baay fanaanee guddi goo xam ne dafa wéradi. Ndeysaan bi may nettali fii ni baay di dee ku ko gis, waaye baay mu feebar it, baay feebar dafay gën a rafet nag. Xam nga baay dafa nice. Waaw, baay boo ko bëggee sax da ngay rafet, maa la ko wax. Mu ne sama papa Jibril fi mu dalee wax ji, mu ne ma bàyyi ko silwiise la. Loolu ñun ñëpp ñu fekkeewul bàyyi photo yaa ñu ko jàng. Mu ne ma bàyyi ko silwiise la. Mu ne ma booy dugg néegam sax bëggut fëgg. Mu ne bàyyi bëggut fëgg. Boo ne taw taw, mu ne loolan la. Mu ne bàyyi bëggut fëgg. Mu ne da ngay ñëw yow mi nga xam ne ci bëkk néeg yi ko jege la, bu menee ni luy gëf nelaw, man noonu laa koy jàngatee. Moom ba mu ma koy wax daf ma ne bàyyi suy nelaw, man ma ne bu menee ni luy gëf nelaw. Ndax gis naa ci beneen xisa bàyyi wax Isaaka. Isaaka bëkk néegam la woon, moo doon jëkkëru yaa Ndey Siise, mu ngi dund, mooy papaay Baay Siise. Man nag xam nga damaa nekkoon ca gàdd ga, man lu bëri dama la naan suma nopp, làmmiñ suma nopp. Mu ne Baay wax na ko ne ko mosumaa nelaw lu ëpp 2 waxtu. Mu ne ko ci guddi mosumaa nelaw lu ëpp 2 hours. Te mu ne 2 waxtu yooyu su ma faatee, bàyyi ne du ma ko fayaat ci bëccëg bi. Mu ne noonu laa xaleeyoo, noonu laa màggee, noonu laa màggetee. Ko xam nga loolu mooy du ma nelaw rek lu ëpp 2 waxtu. Te ñun ñi ñëpp ku ne xam na sa bopp di. Bàyyi ne mosta nelaw lu ëpp 2 hours, te su ko faatee, ñun fii ku ci fanaan gàmmu laa la wax, bu bër di set booy dugg ci kër gi, yaa man gàmmu laa fanaan de, dimbale leen ma la ko nelaw de. Waaw, bàyyi ne mosta nelaw lu ëpp loolu 2 hours. Moo tax ñun taalibe Baay war nañu bàyyaat suñu xel. Wax naa tey ma ne taalibe Baay bu am problème dëgg-dëgg, waxuma Baay baatin de, Baay saahir rek bu ko royee doon lu ne. Waxuma xam-xami baatin yi, saahiru Baay rek boo ko jàngee rek doon lu ne. Nit ku la ne mosuma nelaw lu ëpp 2 hours. Te bi gën a yéeme, dégg naa ci làmmiñu Oustaz Barham Diop, boobu làmmiñam suma nopp. Mu ne Baay benn bis ci Paris mu gént ñëw bur di ko wax ci Baay, fekk Baay toog, Baay daf ne dugg, daf ne tël rek. Baay ne ko: "Baraam, kanaa li ma dal démb la dal?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Damaa gént ci sa baay nangam ak nangam." Mu ne gént ga mu bëggoon a wax ci baay, baay di ko ko nettali. Mu ne tigi. Mu ne mais li ma jaaxal, fu ma toll maa ngi dégg rajo baay bi. Ma bëgg koo wax ne ko: "Baay, kanaa dooy am nelaw?" Mu ne salaamaaleykum rek ca Paris. Baay ne ko: "Baraam, man de su ma ñàkk nelaw gi maa ngi ko miin ba may gune, ndax li ma bëggoon a dugal ci àdduna sax gis naa ne jamono dafa xat ngir man." Ah, kooku kum doon sa wasiila, leneen nga war a doon. Waaw, leneen nga war a doon. Kon ci Papa Jibril Samb li ma doon wax. Non, man nag c'est connu, gis nga bu may waxtaan boo ma understand, léeg-léeg dama lay kii, mais du ma fàtte de. C'est connu. Papa Jibril mu ne bàyyi toog ba fajar, foofu la affaire bi gën a am solo. Mu ne mu ñëw dugg néegam, laal ci baaraam ndey bi. Mu ne bàyyi dal di siggi xool ko, ne ko: "Kan la?" Mu ne ko: "Man la Jibril." Ak a niroo koo kan la? "Man la Jibril." Waaw, àndan Muhammad ndax yónni nañ ko? Waaw, ak a niroo. Bàyyi lépp ma niroo yónnent bi. Mu ne mu laal ci baaraam ndey bi rek, mu ne ko: "Koo kan la?" Xam nga bàyyi noonu lay waxee. Ne koo kan la? Mu ne: "Man la Jibril."
Tey man la Jibril.
Waaw.
Tey Jibril.
Sama papa Jibril, mu ne ko: "Man la Jibril." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Comme yow dangaa fanaanee wéradi, damaa bëggoon dem wax Seydi Aliou ne ko bàyyi mu ne nga jiite, yow nga ñàkk julli ci." Mu ne mu noppi rek, bàyyi ne ko: "Déedéet, xaaral, danaa mën a dem ci jumaa ji, danaa mën a julli ci fajar ci njël loolu." Te mu ne bàyyi dafa fanaanee feebar. Mu ne bàyyi di jéem di jéem ba mu yàgg, moom mu ñëwaat ba ma koy nettalil, mu ne ma: "Suma doom, man nag xawoon naa ñeme bàyyi tuuti." Mu ne ma ndax damaa yaru ci ronam, xam nga safoor yi, seet ko ci safoor yi rek.
Seet ko ñu am driver yëpp nañ ko ci seet rek niñ lay ñemee. Waaw. Mu ne xawoon naa koo ñeme tuuti, ñoom mën nañ laa wax lu ne. Waaw, li may wax ne koo xam ne booy ngoro ji sax moo lay yóbbu, moom mën na laa wax lu ne di. Booy làqatu gaa yi moom moo lay yóbbu. Waaw, booy làqatu gaa yi moo lay yóbbu. Jarul rëy, ay ni nit ñiy def rek ngay def. Booy làqatu gaa yi moom moo lay yóbbu de. Waaw, léeg-léeg mu toog ci kanam oto bi ne ah sëñ bi kay tabaarakallaa, yow it nga ne ko tabaarakallaa rek. Waaw, boo ci bañee sonn nag teel ko cee dugal. Waaw, boo ci bañee sonn rek teel ko cee dugal moom. Sëfoor jànq bi ne ci biir kër teel leen cee dugal rek, boo leen ci teelu te dugal def musiba. Kon ba man sa kone gaa yi xam nañ li may wax de. Sa kone booy ngoro ji sax ñoo lay yóbbu. Ba maa la ko wax, manoo ci dara. Waaw, manoo ci tus, ndax li nit ñiy def rek ngay def. Waaw, li nit ñiy def rek ngay def. Waaw, boo bëggee sonn noppalu daal, teel koo wan ne ko maak yow yëpp ay nit lañ. Waaw, boo duggee ci oto bi sax dugalal ki ngay ngoro mu toog, chauffeur bi dawal ngay waxtaan. Waaw, dara yàqut ci li nga doon tus. Tus du ko ci yàq. Ay am complexe di kii di fudd ka bindu, da ngay dee de. Waaw, da ngay dee de, maa la ko wax. Waaw, da ngay dee de. Lu fudd bil bindu li gaa yi def rek def ko. Waaw, na tegu ci yoon rek. Sama papa Jibril mu ne baay mu ne mu ñëwaat ci moom, comme xaw na koo ñeme, mu ñëwaat waxtaan ak moom ne ko man daal baay damaa gisoon yow nga toog rek ñàkk julli ci. Mu ne bi mu ko ko waxaatee baay ne ko Jibril man du ma bañ ku ma digal. Déglul foofu ku toll ni baay ne du ma bañ ku ma digal. Mu ne ko kon danaa def li nga wax. Xam nga ñun fii moo tax nañ dem jàngi. Ñun fii léeg-léeg nga gis ku ñëw pour waxtaan ak kilifa gi, ñu naan ko yow da ngaa déedéet. Am na yoo xam ne yow sax yaa ciy dimbale kilifa gi. Xoolal papa Jibril ni mu dimbalee bàyyi, te xoolal njëlbeeni wax ji, waaye la ca bàyyi teg moo am solo. Mu ne ko man du ma bañ ku ma digal. Kon baax na, demal nga wax Sëriñ Aliou mu jiite jumaa ji. Soo ko waxee ba pare yow nga ñëw li xaamal ma maak yow ñu bokk julli. Xoolal ba léegi njàngaleem baay. Waaye mu bi ci gën a yéeme, mu ne mu liqaamal bàyyi ñu bokk julli ba bër set ba sëlmal. Mu ne bàyyi sëlmal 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 lu rafet loolu. Mu ne ma bàyyi ku teey la. Mu ne ma buy sëlmal nii lay def ba nga di ko dégg, assalaamu aleykum, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ne ba nga di ko dégg. Mu ne ma nag suma doom, mu ne ma bàyyi bu ne nii ba nga xaw koo gis, buy dellu doo bëgg mu jeex. Loolu la ma papa Jibril waxoon. Mu ne ma bi bàyyi sëlmalee nag, ne ko Jibril, mu ne ko naam, mu ne ko xam nga lu tax ma doon forcer pour dem ci jumaa ji? Mu ne ko ku jiite nit ñi da nga leen di jiite ci lépp, ndax am na ñoo xam ne waxtu wuñ la gisul tayal. Noo def ak sëriñ bi, conférence bi jot na, nga ne na booy dem rek conférence ko diw, boo demee conférence ko yow ana sëriñ bi? Yow kay yaa war a conférence, yaa war a gàmmu, yaa war a jàngale téere yi, yaa war a jiitu ci jumaa ji. Kon njàngale mi mooy yuriduuna wajhu, ñoom dañuy oote Yàlla ci suba ak ci ngoon, waaye liñ ci namm mooy jëmmi Yàlla ji kese pour am Yàlla. Lii nag may wax waxi baay la, kuy taalibe na ko déglu, man ci laa bokk. Waxuma la sax kuy taalibe, waaye kuy nit mën nga koo déglu. Soo ko dégloo rek xam nitu baay niñ mel. Baay dafa bind leetar benn góor gu ñuy wax Ibrahima Ibnu Masamba. Lim koy wax ci leetar bi, loolu bokk na ci li ñuy def nii. Baay daf ko bind leetar ne ko suma inni ukallifu an tajmaha al ixwaana ila rijali minhum wa linnisaai wa qaala lahum inni ashkurukum wal ahdu allazi bayni wa baynahum fi an taqumu fi ma amara Allah bintisaali mahmurat wajtinaabul minxiyaat wa qumu jamian bi taxmiri baytillahi bil waajibaat wa hiya salawaatul xamsi wal ijtimaa lil wasifa. Baay dafa bind leetar, boo demee ci Jawaahir Rasaayil ci fatwa yi da nga fa fekk leetar bi di wax genn góor ci taalibe mi njëkk yi la, muy Ibrahima Ibnu Masamba. Mu ne ko Maa ngi leen di jox ndigal, di leen feddalil, di leen jox toggeef, maanaam responsabilité, pour ngeen dajale mbokki taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi, di leen fàttali, di leen fàttali Yàlla. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Alquran moo ne dee leen waaraate, ndax noppi baaxut, waaraate day jëriñ. Bàyyi loolu la ko jox ndigal, ne ko dee leen leen dajale, di leen fàttali Yàlla. Moo tax léeg-léeg moo wax ne man yéem na ma lool ku ne taalibe Bàyyi la, dégg ñuy conférence, nga ne seen conférence yu amul njëriñ ñu wax. Yow jàngoo li Bàyyi wax. Bàyyi moo ne nee leen di dajale, dee leen dajale góor ñi ak jigéen ñi, di leen fàttali Yàlla. Waaw, du ñun ñii toog rek, biñ fi commencé wax ba léegi, du xaala laahu, xaala rasul, xaala Bàyyi la ñuy wax, xaala Cheikh Tidiane, xaala mag ñi, du loolu la ñuy wax. Loolu la Bàyyi wax Ibrahima Ibnu Masamba. Ngeen baal ma sax ci bëtt, dama koy waxtaan ak Seydi Ousmane mi démb. Dafa ñëw, ñu toog di waxtaan ci jotaay. Ma ne ko: Ousmane, man jotaay bu rëy ak bu tuuti moo yem ci man. Ma ne ko jotaay bi ñuy dem suba bokk na ci jotaay yi gën a tuuti yi may toog ci at. Ma ne ko waaye nag yépp a yem ci man. Li ma fa war a wax rek laa fay wax. Buy jotaay boo xam ne réew mi yëpp a dajee it, li ma war a wax fële rek, bu réew mi yëpp dajee woon it, loolu laa fay wax. Thème buñ ma jox rek ci laay waxtaan. Ma tegal ko ci ne ko sant naa Yàlla ci benn mbir. Ma ne ko bi ma commencé liggéey ci diine ak léegi, ren laay dugg 9 at. Ma ne ko ci biir 9 at yi, man samp naa ci 34 jotaay yoo xam ne maa ko samp, daayira yi bokk ci. Ma ne ko 34 jotaay yooyu, buy gàmmu maay toog gàmmu ko ba bët set, buy conférence maa koy conférence. Ma ne ko ñu bëri jërmel nañ ci buñ xooyee nit ñi sax, ñoom duñ leen mën a wax xam-xam, dañuy wuti keneen pour mu wax. Ma ne ko kon li Bàyyi bind jàngale ko, ñun ñëpp suñ delloo ci mbindu gaa yi, ku nekk jox ci la man cër. Nii laa ko waxee. Ma ne ko buñ delloo ci mbindu Bàyyi rek, ku ne xam na yow chaise bi nga nekk. Waaye li Cheikh Mahi Cissé di wax, léeg-léeg gis nga kuy wax xam-xam, léeg-léeg ku ko jege lool kontoor ko, fekk xam-xam baa ko arrangé wu. Xam nga ci conférence Kër Assane dafa am ku doon wax ne li fi mag ñi def, li fi mag ñi def. Xam nga Cheikh Mahi war a conférence bi, Cheikh Mahi jëlee mu ne waaw, ñun waxtu wu ne ñu ngi naan li fi mag ñi def, ñun luñ def? Ah, mu ne ñun luñ def? Te loolu ku nekk war nga koo laaj sa bopp, mooy man lan laa def. Moo tax may wax toujours ne mbir yi, xam nga bàyyi ñu bëri, xam nga ñoom ñu bëri seen topp ak bàyyi bi coow la, xuloo, weerante, soboote, kuñ gis ne du dara. Bu muqaddam Saar solee am mbaxana mu rafet, ñu naan ak mën a sëriñ sëriñ, te fekk kooku weesu na sëriñ sëriñ gi ngay wax yow, because moom li fi nit di hegg, li nit war a mujjee, moom loolu mën na ko, mooy mu ngi tarbiyee nit ba mu am Yàlla. Soo Alaaji Caam solee ab garaam bu rafet, am na ko ko fi wax daaw, mu ne ma léeg-léeg am na ñoo xam ne buñ la gisee nga toog, ñu ne ni mu gëmee mbiram sëriñ. Ba may waxtaan daaw fii la woon, ba may waxtaan ba ci digg bi, ma ne ko sëñ bi, boo demee waxal ñooñu ne leen man sëriñ laa. Léegi kay amatul lay, xam nga dañ naan ni mu ko gëmee. Ma ne ko wax leen ne man sëriñ laa. Léegi nag lépp lu ñuy laaj sëriñ, jox naa leen rendez-vous, nañ ñëw ci kanam nit ñi laaj ma ko. Bu ma ko tontuwul, ñu génnee ma ci. Buy fiq ñeme naa, buy baatin ñeme naa, li bàyyi bind yëpp jal ko indi ko teg ko fii, ñeme naa. Mbooloom luñ bind ci arab mu dalee ndeyjoor jëm càmmooñ, indi laaj ma rek. Bu dee loolu la ñuy laaj sëriñ, te sax nit mën naa doon sëriñ te du xam lool, wala du dëgg? Waaye nit ñi dañuy indi kàll yoo xam ne léeg-léeg pour soboote rek la. Loolu du Baay Ñas. Moo tax wax naa àjjuma bi passé, ma ne daayira yu bëri tas nañ ci réew mi. Ñun biñ tàmbaleeg léegi 9 years la. Bi ñuy départ, daayira cuuj lañ ñu tuddee woon, wala du dëgg? Hein? Daayira cuuj boobu samp na 34 jotaay ci biir réew mi ak biti réew mi. Tey ay secteur am nga ba Angleterre, ay secteur am nga ba Mali, ay secteur. Kon lan nga def moo am solo.
Mooy loo liggéey. Waaye ne fi di wax rek ne ci naaj wu tàng wi rek. Loolu du Baye Niass, loolu maa ngi ciy dañ loo ñëpp. Ndeysaan, bi ma nekkee fii Kunkujang, dëkk fii Five Johnson, dama ci mos a jàngat benn jàngat boo xam ne ma xam ne nit ñi lu ne ñu ngi koy bàyyi xel. Dama daan dem di julli ci si jumaa ji, léeg-léeg rek ma ñëw toog ci mbedd mi si booy si di waxtaan ak ñoom. Benn waay benn bis mu nuyu ma ne ma: "Yow taalibe Baay nga?" Ma ne ko: "Ah, man de lii laa nit du ko wax wóorut. Loo gis ci man?" Mu ne: "Non, damaa gis loolu ci yow rek moo tax ma bëgg la laaj." Paay soose la, ku baax la. Ma ne ko: "Ah, lu lan mooy sa sababu laajte bi?" Mu ne ma: "Su fekkoon ne ñun de ñiñ mos a xam yëpp ñuy huyoo Baay comme niñ la gisee la, danañ fonk Baay." Mu ne ma: "Waaye man dama foogoon ne Baay dafa am problème." Wallaahi. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Demoon naa ba fogit ne li muy woote du diine." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Ndax dafa am ñuñ ci dëkkaloon fii." Mu ne ma: "Duñ dem ci jumaa ji, duñ nuyu nit ñi." Wallaahi, fii mu ngi fii Kunkujang, paa bi baro la sant. Mu ne ma: "Duñ dem ci jumaa ji, duñ nuyu nit ñi." Mu ne ma: "Te lu nit def rek ñu ne baaxut, soo waxee ñu ne Yàlla, Yàlla." Ma ne ko: "Ñooñ kay bàyyi nam leen tuddee mooy Iblis, Iblis." Waaw, bàyyi ko. Boo demee ci Jawaay Rasaayil fekk ko fa. Bàyyi nee na am na ñuy xoote ne yegg nañ ci Yàlla, mu ne walaakin wusuulu ilal saqar. Ñoom yegguñ ci Yàlla, ci safara lañ yegg. Mais gis nga maslaa boobu yóbbu ma ba booy yi ma fa fekkoon sax ñu daan tux di tux lu ne, ñoom ñëpp ñu xëy ba tux ma di jàng darsu ci man. Ñooy organiser conférence Kunkujang biñ mujj a jógee. Kenn jàpput ci wirda ci ñoom, kenn. Kon taalibe Baay, waxuma la dara, waaye moom bu nekkee ci ab gox sax, doxam rek nit ñi dañ cee war a fàttaliku Yàlla. Jëfinam nit ñi dañ cee war a fàttaliku Yàlla. Foo gis taalibe Baay buy xeeb nit, déggut Baay Ñas. Ndax Baay nee na bët bi may xool nit, kenn du ko xool nit di ko bañ. Yow ngay xool nit di ko xeeb, kooku déggul Baay. Misaal tey li ma la bëgg a jox misaal, am na jotaay boo xam ne am na koo xam ne bu ñëwoon ñu ne di way waxtaan dana toog. Am na koo xam ne bu ñëwee ñu ne di way waxtaan, mu ne ah, moom boolewut ko ci Baay, génnee na ko ci bu yàgg. Ah booy, man kay maa ngi dem, because booleetut ko ci. Loolu nag ci ñëpp la valable, waxuma ko man. Man sax xëj na mu buy man moom ñu bëri danañ toog, waaye ci ñëpp la valable. Kon ba ci biir muqaddam yi itam, soo gisee ma wax ko, da ngay gis man suma muqaddam a gën, diw a gën, ku gën Yàlla rek a ko xam. Yooyu, loolu du Baay Ñas, loolu du Baay Ñas. Yàlla ki ci gën moom rek a ko xam. Te taalibe Baay fi muy nekk mooy ab mbaam xuux sax ngëneel la war a def ci ñoom. Ab mbaam xuux sax. Imaam Cheikh Tidiane Alioune Cissé mu ne dafa ñëw ci néeg baayam Seydi Alioune, fekk ko mu toog ak ay nit. Ñëpp ñi mu fa fekk ñëpp, ku ne mu jox la benn loxo. Ñëw ba ci baayam mu jox ko ñaari loxo sëgg. Imaam Cheikh a ngi nii di dund, moo ko nettali, ñëpp dégg ko. Mu ne Serigne Aliou ne ko: "Cheikh, ñi ngi fekk nii moom kanaa duñ nit." Mu ne ko: "Cër bi nga ma jox, soo ko mënta jox samay nit, kon du dëgg ci yow." Mu ne ko: "Teggiin duñ ko ber, teggiin duñ ko ber." Waaye man suma muqaddam rek a baax. Muqaddam sax mooy lan? Loolu yëpp coono la. Daf lay yóbbu ci fitna boo xam ne, ah, daf lay mujj fitnaal. Moo tax bàyyi ne li ma leen sa li ma li bàyyi wax moom mooy nañ di dajale nit ñi, di leen fàttalil Yàlla, di leen fàttalil Yàlla. Mu wax ko ne ko fàttali bi tam mooy digle ak tere li Yàlla tere. Du doon ni nga ko bëggee, mais ni ko Yàlla bëggee. Mu ne ko na ngeen taxaw yéen ñëpp di dundal jàkke yi, jumaa yi. Ne ci koñ jumaa ja xamut la. Man loolu jaaxal na ma it lool. Waaw, yow boo dee ci koñ bi, du ci jumaa ji lañ lay indi. Fi nga bañoon a dem tey foofu lañ lay indi. Amut nit ku rëy ba ëpp jumaa, loolu amut ci kaw suuf. Baay mii moo tabax jumaam ji, gis nga nu jumaa ji yem. Néegam la daan jógee di dox di julli ji. Dem na ba manta dox sax, ñuy gaare oto bi di ko dugal ci oto bi muy julli ji. Te xoola diggante jumaa ji ak néegam. Waaye dem na ba mënatu sa dox diggante boobu. Bu dee ci ñun tey, ku ci xaw a am situation tuuti rek dootoo génn.
Waaw, dootoo dem ci jumaa ji. Yow foog nga sax ne léegi dangaa jomm toog ak nit ñi waxtaan. Man léeg-léeg nit call ma téléphone, ndeysaan, ngeen baal ma rek li tax may misaal suma bopp, mais xam nga jàngale mën naa jege. Léeg-léeg nit oo ma téléphone, ñuy waxtaan, ñu pare, mu ne ma: "Billaay Cheikh El Hadj Thiam, man bi ma la gisee ci conférence bi ak ni ngay waxtaanee, man ni dafa wutee. Man damaa foogoon ne yow ku diis nga." Ma ne ko: "Diis Yàlla rek a ko yelloo. Yow boo diisee lu mu lay jëriñ? Ah, gis nga lii li mu oyof a tax ñu mën koo takk fii. Gisoo toogu bu diis bi ñu ngi toog ci kaw, diis gaa tax. Ku diis ñu toog ci sa kaw, ku diis it fi nga bëgg a yegg ci Yàlla doo fa yegg mukk, ndax diis gi moo lay xañ nga yegg fa." Moo tax bàyyi ne kon dee leen dundal jumaa yi. Kon ngel la waay, man de damay conférence, conférence digle lu baax la, tere lu bon. Nañ di julli ji ci jumaa yi, dalee ko ci suma bopp. Ku ci nekk koñ ba nga dëkk na la jumaa ja xam. Danaay wax Babylone ne dëkk ci koñ bi, jumaa ji nodd nga dem jullee ji ca Faaji Kunda, ma ne bonut de bu dee kóllëre, waaye nag jumaa koñ bi war nañ laa xam. Waaye dëkk ci koñ bi doo dugg ci jumaa ji. Ay, moo tax foofu danaay wax imaam yi, kilifa yi nañ am fulla. Kilifa kum xamut buñ ko xooyee ci dëjëm bu mu dem. Man xaw ma la ñu xoo ma ci sa dëj, lànkal. Koo miinut di ko gis buñ la ooyee ci ngénteem bu mu dem. Because gars yi dañu dem ba jël kilifa yi bëgg laa def ne dëj yeeg ngénte yi ci ngay xamee xaalis. Yow dëj ak ngénte ku ko yaakaar dee di dëgg la. Xëy na am na ñoo xam ne nag heure bu ñu xëyee ñu ngay wër fu kaamil am, ndax gisu leen ñu mbooloo foofu di jàng kaamil. Yooyu lu xeebu la. Nitab diine du dund ci yooyu. Nitab diine dafay xam lim yore, xam dignitéem, xam xam-xam bi mu amee, xam ne fii mu teg tegut fa boppam, Yàllaa ko fi teg. Moo tax ku ci nekk ci koñ dooy dem ca jumaa ja, imaam ba dëkkee jumaa ja, su borom dee ñu indi ko bu ko jullee. Loolu du suma wax, wax yónnentu bi la. Yónnentu nee na ku ngeen gisut muy julli bu leen ko seedeel julli. Ñoom bokk koñ bi, man duma la gis ci jumaa ji. Waaye bul def na waa ji defoon bi waa ji dee ñu indi ci jumaa ji ne nañ ko ne ku koy seede, amut seede. Maasallah. Benn waay yërmande jàpp ko, mu ne: "Ah, xaaral ma dem fen, dara nekkut ci." Mu ñëw ne: "Ah, man de xam naa ci moom dara." Ñu ne ko: "Du dëgg du la raw, buñ koy suul rek jëlil." Waaw, ne ko buñ koy suul rek jëlil. Mu ne: "Ah, mbokk yi, ngeen baal ma, li ma doon wax kat xaw ma ci dara de, waaw, dama ko yërëmoon rek." Loolu it bari na léegi, tëral nit rek ku nekk ne may leen ma ci kàddu. Kàddu duñ ko ñaan, fa ngay xaar ñu jox la ko. Danaay wax ne may leen ma ma sànni ci, boo ci sànnee mën naa yàqu de. Kàddu guy jëriñ kenn du ko sànni. Kàddu guy jëriñ duñ ko sànni, dañ koy wax. Kon Baye Niass ne itam dee leen dajee di wasifa. Lii mbokk yi, kër muqaddam yu bari, man ci laa bokk. Damay wax ne ñett su ma koy wax rek ci laa bokk. Su ma ne sëriñ si lu ma wax ci laa bokk. Su ma ne imaam yi lu ma wax ci laa bokk. Su ma ne muqaddam yi lu ma wax ci laa bokk. Kër muqaddam yu bari malaanu wasifa yi fay nañ. Ah, malaanu wasifa yi fay nañ. Man nit ñëw na ci man, tarbiye na ba pare, ba am ci sax ay at, mu ñëw ñuy wasifa, mu jóg génn dem. Te ne taalee bàyyi la. Ca ëllëg sa mu ñëwaat ñuy wasifa, mu ñu génn dem. Ca ñetteelu fan ba ma ne ko: "Ah, yow dañuy wasifa di doo toog ci wasifa bi." Mu ne: "Man suma sëriñ bi may jox yëfi boolewut ci wasifa." Ngeen baal ma. Wallaay. Mu ne: "Man suma sëriñ bi may jox yëfi boolewut ci wasifa." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw, boolewut ci wasifa." Ma ne ko: "Kon yow xamoo nu ñuy wasifa?" Mu ne: "Déedéet." Mu ne ma: "Déedéet." Wallaahi laa si. Te moom dem na bay yootu li jaase si sëriñam. Waaw, te ne sëriñam boolewut ci wasifa. Xam nga loolu, lii may wax, soo jàppee ñu bëri ñu xaw a sellal ci yëf yi, ñu ngi koy dund. Ñu ngi koy dund. Moo tax man bi ma ñëwee ba toog sax commencé liggéey, li ma njëkk a wax, ma ne ku ma tarbiye ba nga yegg, li may njëkk a buuxante mooy jàngal la sariyaatu bi ba nga xam naka lañ koy appliquer.
Xam nga koo xam ne dem na ba ne bay xaar ci sëriñam pour mu jox ko lijaasa, mu ne moom liñ ko joxoon wasifa bokk ci. Ci suma kër la jàngee ni ñuy wasifa, fa la jàngee jawharatu kamaal. Ba mujj gi ndeysaan daan naa ko kii sax muy jiite malaanu wasifa bi. Kon Baye Niass nee na dee leen dajee di wasifa. Ma ne kër yu bëri wasifa far na fa. Xam nga li ko waral itam, loolu it bokk na ci li ma jàngal Seydou Ousmane. Ma ne ko ba ci jotaayi diine yii, liñ war a njëkk a jiital mooy jaamu Yàlla lañ fay uti. Wasifa wi, taalibe bi bu ñëwee ci yow, li nga war a gëm mooy Yàlla la fi uti. Waaye jandal, jaaral ci bitig bi foofu, jandal ma fa ñaari meew roos te jàngala goo ko salaatu faatiha. Yow meew roos waa ne ci sa bopp bi. Taalibe bi ñëw sol xaftaan, nga yow sa xaftaan bi rafet na di, fexeel ma am ci waay. Loolu ab kilifa sax du ko def, yooyu dafa xeebu. Fexeel ma am ci waay, mu dem dagg ñëw, ko bu saagaa sa kanam sax doo ko wax dara, ndax xaftaan bi la. Léeg-léeg mu dem faraatu ab sagari 500 sagar, loolu yooyu ay sagar la, indi jox la, tax doo ko jàngal ci yëfi dara. Toujours ma wax ne ñi gën a bëri ci nit ñi, li leen intéressé mooy daayira ak dugg ci koñ di bind nit ñi. Dañuy bind daayira de, suñ daayira bi dañuy bind. Pour lan la? Mooy bu fi programme amee mbooloo mi bëri, waaye amut ku jiitu ci seen kanam di yar mbooloo moomu. Daayira ak bind nag dañuy jëwante rek, daayira ak bind dañuy saagawante, daayira ak bind yëfi fo dafay bëri ndax amut kuy yare. Te daayira ci yii la war a aju, sëriñ bi ak taalibe yi ko topp. Sëriñ boobu dafay am sëriñ ak ñi ko topp, sëriñam yar ko, sëriñ si ñooy yar muqaddam yi, muqaddam yi ñooy yar taalibe yi, ñooy yar taalibe yi. Sëriñ bu am taalibe boo ñemewut a wax dëgg, kooko yaag moom Yàlla boolewul leen, saytaane leen boole. Taalibe da ngay ñemee jël décision. Dafay am, gis nga sëriñ ñaar lay xemele. Dafa moom taalibe buy taalibe ak jigéen juy sëy lay yemale ci moom. Boo fayee bu mu la topp, ta bu taalibe bi demee bu ko topp. Nit ku am ful la, bu jigéen fayee ci lu dul yoon bu ko toppi, toogal fi nga toog rek, bu ci wax, bul yónni. Taalibe itam noonu nga koy téye, bu demee ci lu dul ndigal, ci lu dul dëgg, bu ko toppi, bul fay, bul wax, bul yónni. Te Yàllaa ko fi indi woon. Su fekkee ne daf ne gisatut fa Yàlla, loolu moom boppam la. Yow bi muy ñëw xamut la, xamoo ko. Mooy damay wax ne ñett ñett buñ ci seetee rek noppal. Ku ne fi nga juddoo ndax yaa ko tànn? Hein? Xam nga kenn tànnul fi mu juddoo, dangaa xëy rek ñu ne diwee sa ndey, diwee sa baay. Xam nga tey Baye Niass fi mu juddoo ca Taïba, ca guy ga, ñiy xas guy ga ba guy ga jeex, ñuy muur suuf si. Am na koo xam ne fu bu fa juddoo woon, buñ ko rombee ne cëm ci ab guy la juddoo. Kon ku ne fi nga juddoo Yàllaa ko tànn. Jëkkër ji ngay sëyal kenn tànnut ko. Ñaata nit a fi ngoro nit bay bëgg a dee, dem ba takk jot mu bala fa? Du daf laa jam faa de, Yàllaa tànnut. Nga ngoroog jigéen, jigéen ji di la gëmloo guddeeg bëccëg ba sëy jot, nga xëy gis mu sëy keneen, du daf laa jam faa, Yàllaa tànn. Ah waaw, loolu la sëriñ di jëriñ nag. Xam nga mu ne gëm Yàlla googu dafa jafe léegi, nit ñi dundatuñ ko, mais loolu la sëriñ di jëriñ. Sëriñ daf lay jëriñ mooy xàmmee loola Yàlla ba loo ñàkk delloo ko ci Yàlla. Lu la lu la lu la lu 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 xew rek automatiquement nga noppalu pour jox ko suñ borom. Mooy ñett yi ma doon wax, wax naa doom, wax naa diggante jëkkër ak jabar. Léeg-léeg nga ngoroog nit mu neex, gis nga ki lay takk day xëy rek ñëw, léeg-léeg mu mel ni ab buubu sax, waaye mënoo ci dara, buy ñëw rek nga nangu kos moom la Yàlla dogal. Buy wax ba pare rek, bu la sa yaay wala sa baay ne loo wax nag bëgg nga ne bëgg naa kay, te naan ko gaawal, te yow am na ko fi nekkoon nga ne kii gaawal, moom la Yàlla dogal. Sëriñ tarbiyekat yaa ngi nii, ñoom kilifa yi, xam nga ñun moom ay ndongo daara la. Taalibe yi ñëw ci yow yépp tànnoo ci kenn. Yàllaa dogal sa digganteeg ñoom. Ñu bari bi ñuy ñëw ci yow xamuñ la, Da nga gis koo xam ne sax dafay dem ci nit soobu fa ba commencé tarbiya, fatu te ko mutlaqan, mu ñëw ci yow gis la rek am fatu ci Yàlla. Yàllaa ko tànn ne ko sa bunt ak fatu fii la nekk. Kon diggante sëriñ ak taalibe jarut buuxante, jarut ngoro ji, Yàllaa koy tànn. Su ko Yàlla tànnut, pexe bay bëgg a dee. Danaay wax ne bëri pexe lu muy baax baax, njuba ko gën. Bëri pexe sax baaxut, pexe amul mucc. Kon sëriñ ak taalibe Yàllaa koy tànn. Moo tax taalibe yi buñ ñëwee ci yow, lii may wax waxi bàyyi la de, ci leetar la nekk. Bàyyi ne liñ ñëwee ci yow dañoo ñëw ñaan la wirde tijaan, del fexe ñul dajee di wasifa, ndax wirde tijaan wasifa dafa bokk ci sarta yi. Waaye taalibe boo bokkat benn dëkk, ngeen bokk benn gox, nga lal sa kër malaan ak wasifa, bul forcer kenn. Bu dee dëgg la ci yow, ñëpp danañ ñëw. Waaye bu dul dëgg ma da nga koy def ngir naxante. Bu yàggee yow yaa ko fay. Gaayaay dañuy julli timis rek di lal malaan gi, nga romb ko kik ko, ñu ne laa sëñ bi nga ne wasifa waale leen suba, wasifa waale leen gannaaw suba yi ñu def ni yow. Fa la ñuy mujjee mooy xaqataayu kër sëriñ du këruñu gaaraam palaasu xaqataay. Kër sëriñ këruñu wirdaakaay la, këru jàngeekaay alquran la, këru waxtu wi nga fa dugg rek profitool ci yooyu. Kër gu ñuy waxtaanee ci Yàlla la, ba foo roog boo rombee rek gis gaay na fekk ñu ngi yëg lu ñu la mën wax. Kon bàyyi ne dee leen dajee di wasifa. Lii may wax waxi bàyyi. Bàyyi ne wala asilu lu xew anna kasiran minkum mutalaaxibun billahi wa rasulihi wa bi seyqi wa biya. Bàyyi ne li xew te ma leen di wax dëgg, mu ne ñu bëri ci yéen da ngeen di foyee Yàlla, da ngeen di foyee yónnent bi, mu ne da ngeen di foyee Seexu Tijaani. Bàyyi ne man sax da ngeen may foyee. Ñaaw na lool. Ñett ñi kenn rek foyee ko ci ak doy waar. Moo tax ñun li gën a bëri léegi ànd jamaale la ñuy ànd, waaye ànd sëriñ ak taalibe newut fi lu bëri de. Ànd naxante rek, nañu naxante rek. Waaw, diw ci suma daayira bi la bokk rek, loolu amul solo. Waaw, diw maay sëriñam. Man sax li ma gën a yéem mooy kili ku toog naan diw maay sëriñam. Diw moo naan man diway suma sëriñ, waaye diw maay sëriñam. Yëfi fawdaa yooyu, diway suma sëriñ a gën a wóor. Man nag maa ngi joxe misaal ci ñëpp, dalee ko ci suma bopp. Yow mbokk mi, ku la ne man diway suma sëriñ, laaj ko lu la sëriñ bi jëriñ ci Yàlla rek, déglu ko. Am na ñoo xam ne boo leen ko laajee duñ tontu. Boo ko diway suma sëriñ, nga ne ko lu la sëriñ bi jëriñ, li muy njëkk a wax ah du tontu. Sëriñ moom lim jëriñ bët daf koy gis balaa ko làmmiñ di tudd. Benn waaye ne ma taalibe yu bari fay nañ, ma ne déedéet, dañoo ñoru doon rek. Taal moom bu tàkkut ci fay rek la jëm. Kon jeex na. Waaw, mu ne ko tàkkut sax du fay, te li mu waxee dëgg, ñu bëri sax tàkkuñ. Ne taalibe yu bëri fay nañ, ñu bëri tàkkuñ. Bi ci topp itam dañoo foog ne taalibe loolu it man ee ci nit ñi mooy bu daayira jotee kuy ñëw daayira rek. Déedéet, day am ñoo xam ne occupation biñ nekk, yow mi teew ci daayira bi ñoo la gën a doon taalibe te ñoo lay gën a liggéey. Am na koo xam ne jëw la ut ci daayira bi. Man nag dëgg laay wax, ngeen baal ma de. Am na koo xam ne jëw la ut ci conférence bi, am na koo xam ne jànq la fi ut si, am na koo xam ne ab far la fi ut si. Moom day ñëw rek xool ku rafet mu di ko piir rek, mu di ko piir rek. Bu daayira amatee day ñëw xool, bu gisee ndaw si ñëw rek mu ñëw toog. Bis bu ko gisatut ci daayira bi, am na koo xam ne sax jabar lay ut si, bu sottiwut mu baax. Ñëwee xale yu jigéen ñi ma gis kay, sëñ bi moo tax yéen muqaddam yi ngeen baal ma de, man xam nga yooyu kiiwuma ci, waaye yéen ñi liggéey yooyu ngeen bàyyi xel de. Am na koo xam ne day ñëw naan la sëñ bi man kay temps yi mokk sa kanam, mokk boo xam ne mooy lal reer bi, lal añ bi, fekk dafa am kum fa bëgg rek. Gis nga bis boo ko doxalee, boo demee gars yi ne ay comme yaay sëriñam, yow kay loo wax baax na, buñ ko koy may dootoo ko gis. Ndaw si lay njëkk a wax sax ne ko xaaral ba nga fa demati rek. Moo tax bàyyi ne ñu bari ci yéen dañuy foyee Yàlla. Ay li may wax ni dafa am di xaaral ba nga fa demati rek. Ñool ñun sax dund nañ ko.
Bàyyi ne ñu bëri ci yéen dañuy foyee Yàlla. Kon mbokk yi, maa ngi leen di dénk buñ foyee Yàlla. Gis nga temps nim seeree, waxtu yiñ fi toog yëpp, pourtant waxtu yu yàgg la de biñ fi toogee léegi. Man nañ fi liggéey ay dollars yu bëri, ay euro yu bëri, ay pounds yu bëri, ay lu bëri, waaye lii jaamu Yàlla la. Kon nañ jàpp ne buñ fi jógee, buy benn bu baax sax nga jël ko deferoo. Damaa def gàmmo ca Babylone, ñu xëy benn jigéen ne man de gàmmo gi benn kàddu rek laa ci dégg, te kàddu googu dana ma dimbali. Ñu ne ko loo dégg ci gàmmo gi? Man fekkeewu ma ko, dañ koo nettali ba metti ci man. Ñu ne ko loo dégg ci gàmmo gi? Mu ne damaa dégg sëriñ bi doon waaw, macha Allah, jërë ngeen jëf waay. Ñu ne ko loo dégg ci gàmmo gi? Mu ne damaa dégg sëriñ bi doon waxtaan ne nañ bàyyi fen, fen baaxul. Mu ne man dootuma fen. Xam nga ko gàmmu baax na ci man. Kon bàyyi ne nañ buñ foyee Yàlla, buñ foyee yónnent bi. Mu ne ñu bëri ci ñun sax dañ koy foyee moom bàyyi. Ndax xam nga luy foyee bàyyi, sëñ Muxaddam Sarr? Foyee sa kilifa mooy dem ci bërëb tuddoo sa kilifa ba pare di def lu jubut ci turam. Dem ci bërëb tuddoo sa kilifa ba pare di def lu jubut ci turam, loolu dara gënut koo doon foyee ca kilifa. Man taalibe Baay laa te yaay taal fitna bi, yaay foyee Baay. Man taalibe Baay laa, yaay jaxase daayira bi, yaay foyee Baay. Man taalibe Baay laa, yaa jaxase koñ bi, yaay foyee Baay. Man taalibe Baay laa, yaa jaxase mbooloo mi, yaay foyee Baay. Man taalibe Baay laa, ñaari taalibe Baay buñ féqantee, yow yaay jaxase kat, yaa nekk ci diggante bi rek naan ko li la diw di jaay. Déedéet, déedéet. Kon loolu foyee Baay la. Baay bindoon na ñaari muqaddam leetar yoo xam ne dañoo amoon utee tuuti, mu ngi ci Jawaay Rasaay. Baay bind leen leetar ne leen su ngeen juboowu déggoowu leen, su ma dee yowmal qiyaam danaa leen laaj su ma dee, te xam leen ne li may rey yéen ci ngeen bokk. Kon diggante boobu ku fa doxati pour yàq da ngay foyee Baay. Kon nañ bàyyi xel loolu. Bàyyi nag ne képp kuy def wa man faala saalika wa alla alayhi qaadihun musibaatu fi dunya wal axira. Mu ne mbooloom koo gis mu jikkoo jikko yii, bàyyi nee na ay musiba dana tàbbi ci moom, musiba ak aduna ak àllaaxira. Mu ne su ñëwee nag falaa yelloo mu ne ilaa bi nafsihi, bul yedd kenn lu dul sa bopp. Léeg-léeg rek ñun nga dégg ko ci suñ réew mi. Xam nga man yàggaguma Gàmbi waaye fi laa juddoo. Léeg-léeg rek nga toog dégg ku ne sëriñ bi ak amoon taa dafa fay. Ma ne ab sëriñ buy fay dana fayam ab sëriñ? Man kay maa foog ne sëriñ dafay dund yëf yi yokk, ndax mbiram Yàlla fay yokk waaye du dellu gannaaw. Waaye sëriñ bi ak amoon taa léegi dafa fay. Kooka neewu doon kon ci mbiram diine, leneen ci la nekk. Moo tax itam léeg-léeg itam nga dégg ñu ne sëriñ bi gàcce gi ko dal, loolu yëpp li ko waral mooy foye diine. Moo tax bàyyi ne ku nekk ci lii ma wax, mu ne da nga mujj am gàcce àdduna ak àllaaxira. Mu ne loola nag su ñëwee ci yow bul yedd kenn, yeddal sa bopp, ndax sa bakkan la ci yóbbuwoon. Yal nañu Yàlla musal ci bakkan. Mos naa waxtaan ci benn leetaru baay ci décembre bi, am benn kilifa gu mag ci faydu bi. Ndeke wax ji yegg na ci moom, mu déglu ko, woo ma téléphone ne ma yow la ñuy wax Cheikh El Hadj Thiam Baba. Ma ne ko waaw. Mu ne foo nekkoon? Ma expliqué ko ba pare. Mu ne ma dama lay ndokkeel ndax ñu bëri ñemewuñoo jukki ci leetaru bàyyi léegi da ko waxtaane. Mu ne ma rawatina façon yii. Mu ne ma ndax am na ñoo xam ne buñ jàpp nañ ne buñ ko waxtaanee ñàkk ñu leen topp. Waaw, ma ne ko ah man de lu bàyyi bind rek ñeme naa ko waxtaanee. Lépp lu alquran waxit bu ma koy wax nam ko waxee doon te xeet yu man la dal noonu laa koy waxee. Waaw, ma ne ko ndax damaa sant Yàlla ci ñaar, mooy dew ma fen ngir wuti dara. Moo tax su may wax dëgg rek laay wax, dew ma fen it pour kenn faama. Yàlla bëgg ma moo ma gënal fuuf benn nit faama. Ma ne ko kon lu may wax rek dëgg laay wax. Moom kilifa googa ndeysaan ci mbaaxam amut ñetti fan, te kilifa gu mag la ci faydu bi, waaye am na yoo xam ne arrestement yaay tax doo ko tudd. Ci mbaaxam ñetti fan yu ne dana ma woo ne ma maa ngi lay dénk na nga sax ci yoon woowa. Mu ne ma da nga bëri ñu la xas nag, waaye mujj mujj rek danañ gis taar bi.
Mu ne ma ñi doon wax li Baye wax te di ko wax ni ko Baye waxee woon, mu ne ñoo fi ba rek li ñuy màggal ba léegi. Mu ne ñi doon sosal Baye bawuñ fi dara, balaa ñu fiy jógee sax yëfi yàqu. Waaw, kon yan na Yàlla dimbale. Kon Baye mu ne ku def loolu bul yedd kenn ku dul sa bopp. Baye teg ci ne faxtuloo, mu ne fa tuuboo ilaa baari'ikum. Mbokk yi, donte yéen a ngi juum, Baye ne kon tuub leen jëm ci seen borom. Faxtuloo anfusakum, fexe leen seen bakkan yi dee. Saalikum xayru lakum inda baari'ikum. Kooku mu ngi ko jukkee ca suratul Baqara. Yàlla mu ne na ngeen tuub jëm ci seen borom. Jullit dafay tuub, ndax nit ku mat ko fekk. Wax naa démb ci suma kër, ma ne man li ma jàng tuuti, jot cee dox tuuti, xaw ma ci àdduna nit ku mat ku mosta juum ku dut yonent Yàlla Muhammad. Xaw ma ci àdduna nit ku mat ku mosta juum ku dut yonent Yàlla Muhammad. Su la neexee nag yow nga déggee ko ne waari saan itam ci la bokk, waaye man li ma wax moom mat naa ko ci màndu, mooy xaw ma ci àdduna nit ku mat ku mosta juum ku dut yonent Yàlla Muhammad. Te bàyyi laa dégg mu ne lu tax moom mosta juum mooy saytaaneem dafa tuub. Mu ne ku dut moom yaa ngi ànd ak saytaane wu lay yàqal. Teg ci ne hatta Ibrahima Niass. Léeg-léeg sax nga def waxtaan, yow borom xam-xam bi def sat xulisaan, ah, juum ci làmmiñ. Léeg-léeg am na ko am day toog fële, ay kii kay man de kay xamul dara, fekk dafa juum ci làmmiñ, du ñàkk xam. Mu ngi mel ni imaam buy jàng mokkal faatee loolu, tey mu ñëw gàtt si, du ñàkk xam. Kon bàyyi mu ne na ngeen tuub jëm ci seen borom. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañ tuub di tuubal Yàlla. Mu ne na ngeen rey seen bakkan yi. Bàyyi nag ne lii may digle bu leen jàpp ne góor ñi rek la de. Mu ne wa alal nisaa ma ala rijaal, li war góor ñi moo war jigéen ñi. Li ma digal góor ñi rek loolu laa digal jigéen ñi. Kon mbokk yi, waxtu wi dem na, jotaay bi jeex na pour ñu tëj ko, waaye maa ngi digal ndaw ñi. Mag ñi ñoom xam nañ fuñ jëm, waaye ñun ndaw ñi xamaguñ. Nañu wut wutin wu rafet. Gis nga problème mu góor jigéen yu bëri yi ci àdduna léegi, li ko gën a indi mooy bëgg àdduna. Te amoo ku la yar, amoo ku la defar. Nit bu amut kilifa day màmm. Fexe leen ut kilifa gu baax, ut kilifa yu baax ngir bu leen màmm. Fexe leen ut kilifa yu baax ngir bu leen màmm. Ko amut kilifa màmm. Ci atam ren wala ci weer yi, dégg nañ ñu tudd ci ay nit mbiru góor jigéen ba jàpp leen ci kaso. Yow mii toog, man mii toog, ku la ko waxoon balaa loolu nga ne amut. Kon ne ñu ut ay kilifa. Foo gis ku ne xam nga yónnentu waxoon na ne inna mimma adraka naasa min kalaami nubuwati ula isaalam tasta fas nax maa seet. Mu ne bokk na ci li ma wax yónnentu yi ma jiitu wax ko, ku rusut kenn defal lu la neex. Billaahi, ku amut ga nit bu amut kersa lu ko neex lay def, te kuy def lu ko neex rek mën naa ñàkk mujj fu ko neex. Kon am leen kilifa, seen kilifa yi di xam ci li ngeen ne. Ku ci am waajur na nga fonk say waajur. Waajur mooy ki la jur. Ku ci am sëriñ na nga ko fonk te di ko déglu. Bu dee lu jub la lay digal nga di ko ci topp. Lu jubut duñ ci déglu waajur, duñ ci déglu sëriñ. Loolu ñun ñëpp nañ ko xam. Mbokk yi, maa ngi leen di dénk ñun ndaw ñi ne ñu fàggu xalal ju dagan, waaye itam ne ñu dem jàngi. Baye Niass dafa waxoon ne réew li fay maye jàmm, xale yi dem jàngi, waxambaane yi liggéey, mag ñi jaamu ji Yàlla, ñi xam wax, ñi xamut noppi, dof yi ñu yeew, jigéen ñi sëy. Waaye léegi bu ci nekk rek nañ seet contraire. Benn xale nangootut a jàng. Xale boo yóbbu ci daara ji mu daw, di daw a daw daw ba yàq njàng. Ñii dugg ci jakarta maan yi, ñii dugg ci taxi driver yi, ñii dugg. Bis dana jot rek nga rëcc lu la tere woon a jàng. Mag ñi ñu ci bëri jaamootuñ Yàlla, toog ci gaaram place yi di jëw rek, magam gaaram place wax lu sa yoon newul rek. Moo tax fa ñuy mujjee rek mooy dem ci bunti jumaa yi di xëccoo sarax. Kon nañ dem jaamu ji Yàlla. Dof yi, ku ci am dof yeew boo ko.
Lu mu yàq yàq lii bàyyi ko daan loo jot yal na ko jot. Ñu feebar yal nañ wér, ñëpp a feebar, kenn wér, ku ne mën na laa wax ne léegi may yal na Yàlla may ñëpp wér. Mag ñi Yàlla yàggal leen fi, ndaw ñi Yàlla dimbale leen te barkeel leen. Bi ñu nekkee ci biir waxtaan wi la sëñ Muqaddam Sarr yegg si, te ni ma koy waxee, ñun suñ jotaay ñëpp am nañ fa cër, ndax ku ne boo waxee mu jëriñ loo xam ne sax kay conférence mën na koo ñàkk jëriñ. Kon ñu jox ko mu tëj jotaay bi ak kàddu. Insha Allahu rabbi, rendez-vous ba ñu def ko ba déwén. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous samedi bii ñëw fële ca Babylone, ca kër Mbaayeen famille. Samedi ba ca topp maa ngi jox ñëpp rendez-vous ca Jaabal, ñu dajee fa. Samedi bii ñëw danañ waxtaanee aayat Alquran wattaqullaha lasi tasaaluuna bihi wal arham. Mooy Yàlla nee na danaa leen laaj mbokk gi keroog bis penc, man nu ngeen def ak mbokk. Moom laay waxtaanee samedi bii di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.